Pape Cheikh, ñu koy xaar chaque année. Bu ñu ko programmé wul sax, nit yee commencé di la poser ay questions. Man sama waa kër dañoo mujj ne ma Gana kañ lay ñëw, bu leen ñu indil ay problème, koor gaa ngi jeex. Donc balay xat rek, Pape Cheikh, ñuy nuyu suñu yaay Soxna Bali Muntaxa, nga xam ne tout le temps daf ñuy taxaw bu ñuy waxtaanee yoonu murit, faaw ñu nuyu ko. Serigne Abo aussi, suñu Serigne Fallou mu sëñ Cheikh Abi, Khadija Mbacke mi nga xam ne moom moo may maquiller chaque jour, moom nee na daa ñawlu ji di bernde. Sama waa kër parcelle, ñoom papi, sama ñoom papa, ñoom ay murit saadix lañ. Donc ñoom ñëpp ñu ngi toog, message yi di wàcc, ñu nar a teewlu waxtaan wi rek, Pape Cheikh, ak mbégte mu rëy.
Voilà, dañu ko partagé ci ay ponk yu bëri, Fati.
Waaw Pape Cheikh, tey nag comme ni nga ko waxee, mbégte la ñu am. Fekke woon nañ ko daaw ak daaw jéeg, fekkewaat ko ren, yàlla nañ ko fekkewaat yu bëri. Ci kanam tuuti incha allah waxtaan bi dina gën a neex. Ñu toog rek fas yéene jéem a doon ay taalibe, déglu lii sëñ Gana Messere fas yéene wax ci Cheikhul Khadim, digganteem ak weeru koor, ganam gu màgg googu. Buñ toogee di ci waxtaan, moom bàyyi Serigne Modou Moustapha, ngëneel lay doon, mbégte lay doon, Pape Cheikh.
Mu ngoog, tukulóoru Serigne Touba itam ñu ngi fi jenn ba.
Waaw Pape Cheikh, moo tax tey moom nee naa dañuy rek bàyyi xel bu baax a baax ci li sëñ Gana Messere di waxtaan. Ponk yi ni nga wax sànq duñ ko nar a faram-fàccee, am na solo loolu. Moo tax nag tey dañ koy dégloo xel, dégloo ko itamit xol, ndaxte yaakaar naa lu jóge ci xol rek day dem ci xel. Donc ñu déglu waxtaan bi rek, xam naa di dañ ci jëlee njàngat yu bari.
Amina Poté, bu doon sa sago dañuy waxtaane fu ñu toll Serigne Saliou, ndax xel kom rek nga bëgg.
Waaw Alaaji Pape, li may wax mooy dama naan jërëjëfe borom Touba rek, ndax xol bu feesee doo xel dootul xalaat.
Dëgg la.
Te man sama xol fees na ba sama xel xalaatatul. Xanaa di wax sëñ Gana Messere mi fas yéene waxtaanee sëñ bi, yàlla na ko borom Touba teg loxo te fay ko ci yoon bi.
Ak dégloo bu ngeen xerewloo rek ñu tàmbali waxtaan bi, El Hadj Man Mbaye Garmi.
Sagal nañu Baye Cheikh, yal na yàlla sagal ko. Lii munu defal te Xaadim Rasul rek tax, yal na Xaadim Rasul fayal nu ko. Ndax lii ku ne ko bëgg mu tàbbi ci nun, dal ci suñuy loxo, tubaarkàlla, moo tax nu teeru ko teeru bu rafet bii. Waaye loolu nag moo ko jëf nag. Dañu koy laaj demande la boo xam ne bile dafa mel ne dañ koo posté, sànni ko ci, sànni ko ci, sànni ko dëgg-dëgg, tubaarkàlla, mu jaar ci poste yi jëm ci Gànna. At mu ne ñu ne daal nañu seeti kañ la gànnee ñëw. Gànna ak si na. Kon na ko ñëpp ñaanal, tubaarkàlla, mu tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin, barke Xaadim Rasul.
Gànna kañ lay ñëw? Macha allah. Oustaz Papane.
Jërëjëf alaaj Pape, am nañu mbégte. Ñaanal ñëpp, ndokkeel ñëpp, ñaanal président Youssou Ndour. Nga xam ni yiw bi nit ñi taataan tey, yàlla day jël wàllam jox ko ci lu baree baree bari. Bari na ku bégee lislaam bi, sa cofeel ci yonent bi yokk, sa cofeel ci seexul xaddim yokk, rawatina sunu magu diine yi fi jaar, kenn ku ne bég. Waaye alaaj Pape, ki sañ ci lii dafa jara ñaanal, ki taxawal lii, yaatal lii dafa jara delloo njukkal. Yal na yàlla dolli ko jàmm, moom président Youssou Ndour. Gërëm sunu directeur général Birane Ndour, moom itam ci taalibeem ak woyofam ak njàmbaarteem, yal na ko yàlla yokk dëgëral.
Tey mooy séddale bernde yi
Mi ngi noonu, mooy séddale bernde yi. Gërëm Bouba Ndour, sunu directeur Ndiaga Ndour. Taxawaay alaaj Pape, yal na yàlla yokk leen dëgëral.
Allahumma amiin.
Waaye gërëm la bu baax a baax taalibe Sëriñ Fallu bi. Tey nag bis la boo xam ni waxuma murit yi, waaye jullit ñi ñëpp ngi toog alaaj Pape. Li mu envoyé message di ay xaadar wala ñii di laayeen, ñii di tiijaan, ne ñu ngi xaar waxtaan wi. Kenn xamul nu mu toll, rawatina njabootu Seexul Xadim bi.
Macha allah.
Ñaanal soxna Baali, ñaanal soxna Muminatu Kebe, sunu jigéen yooyu. Buuba am na ñoo xam ne faaw ma ndokkeel leen.
Wunul ñàkk.
Alaaj Pape, soxna Baali Muntaxa fan yi daf maa yónnee xaalis bu bari, maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla yokk dëgëral.
Soxna Moomi Kebe.
Soxna Mominatu, yaay Xaadim, Adja Umi Idrissa.
Adja Umi Gueye Idrissa. Maxtaar Diaw.
Alaaji Pape Ale Gueye, borom këru bàjjan.
Wallaahi.
Fay, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Sëriñ Mansour borom daara ji nee na as gor bu la defalee teraanga nga yoori lex ne dama ko yeyoo, ci baadolo la bokk.
Moom papaan.
Te pression.
Bàyyaan dama ne koo ak koo may ci li nga am, li mu am rek la lay delloo.
Jërëjëf.
Soo ko mayee lii.
Waaw.
Moom lan la jaay, jaay ko du si déem la.
Billaahi.
Si déem gi la lay may.
Lii rek la ñuy
Maxtaar Jaw doomu Ndar mi ne mi ngi nuyoo.
Maxtaar, jërëjëf.
Ah, man gërëmal ma ci nag Birane Ndour, dëgg dëgg.
Yow moom nga am.
Sëñ Gànna. Alaaj Pape.
Bernde yi daal moo ci jàpp.
Man gërëmal ma daal.
Kon Birane, Amina Poté mi ngi laa gërëm, mi ngi laa sant, yemul ci directeur kese, da nga koo dimbali.
Waaw.
Alaaj Pape, tey
Moom saalit na ba ñu la bàyyi aan au lieu mu ne Pape Hann mu ne Baye Aan. Voilà, lii parenthèse décontractée.
Ndax xam nga Mamadou Makhtar Diaw da ko fayal borom yi.
laataa ñu delluwaat ci liggéey bi. Wallaahi.
Moom dafa bari woon ay bor. Nu ngi koy nuyu baax, alaaj Mamadou Bay Garmi.
Macha Allah.
Ndokkeel waa plateau bi yëpp. Tey nag mbokk yi, borom xam-xam la ñu dalal. Ku am xam-xam ba noppi, Yàlla dogal ci moom mu mën a génne xam-xamam. Moom la ñu dalal. Yàlla bu lor jóge ci sunu gémme ñëw ci moom.
Allahumma amin.
Waaye alaaj Pape, nit mën na am xam-xam waaye du ko mën a génne. Nit mën na am xam-xam, munoo wax lu dugg ci xolu nit ñi.
Manque de pédagogie.
Munoo wax lu dugg ci xolu nit ñi. Pour nga mën a wax lu dugg ci xolu nit ñi, convaincre leen ba nit ñi jooy, dafay ànd ak xol bu laab. Loola waral bu ñëwul it xelam xel yépp na ci moom. Tey bu ñu wooroon ba koor gi jeex, Sëriñ Gana ñëwul, àdduna bi yépp daañu wax ni lu tax Sëriñ Gana Messere ñëwul. Ndax xam-xamam. Am na koo xam ne bala nga koo xam dëgg da nga koy jege. Da ngay jaxasoo ak moom. Man damaa jaxasoo ak moom. Muy sama xarit, di borom xam-xam. Waaye ma xam mbaax gi ne ci moom. Gana day nit ku baax, di nit ku yiw, di nit ku tabe, waaye jeex tàkk seey nag ci Seexul Xadiim. Waaw, moom dafa seey ci Seexul Xadiim. Gis nga, nit dafay bëgg sëriñam. Nit dafay défendre sëriñam. Waaye moom dafa bëgg sëriñam, di défendre sëriñam, bëgg mag ñëpp nag. Tey kooku la ñu war a dalal tey. Tey jii mbokk yi, alaaj Paap, ku xerew lu déglu nu daa gën a xam kanay Seexul Xadiim. Waaye tey ku xerew lu déglu nu daa xam diggante Seexul Xadiim ak rasulullahi, diggante rasulullahi ak sëriñ bi.
sallallahu alayhi
Waaye jaar-jaar yi dox ci diggante bi. Tey ki ñu daar war a dalal mu wax lu ko muy jëmm ji. Arab yi dañuy wax ni yettkat bi, xala bi waxoon naa la ko, da nga koy jox ki ko mën a yett. Am na ñu taxaw ne war naa ñëw, mais da nga koy jox ki ko war a mën a yett. Yaa baariyal xawsi baryan yuxsinuha aatil xawsa baariha. Tey kii ñuy yettal xale bi, Sëriñ Gana, yal na Yàlla defal la jàmm.
Allahumma amin.
Yal na Yàlla defal la ndam.
Allahumma amin.
Yal na Yàlla ubbi la.
Allahumma amin.
Ci barke sunu sëriñ, sunu soppe Seexul Xadiim.
Allahumma amin.
Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa question bu njëkk bi nag.
Waaw.
Maa ko daan joxe. Waaye tey jii nag, sunu soppe, sunu sëriñ, Sëriñ Mamour Mbacke, sëñ Pape, moom la ñuy bàyyi mu joxe question bu njëkk bi ñu war a laaj Sëriñ Gana. Ba ca topp nag ñu ñëw ak moom incha Allah.
Kon laataa muy joxe question bi, Serigne Gana, ñu ngi lay nuyu, di bég lool ci sa teewaay. Bàyyi la nga nuyoog sunu mbokk yi nga xamee ni ba ñu déggee ni yaay doon gan gi tey ba tey, ñu ngi doon waaj quartier général bi le.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yépp, noo ngi leen di nuyu, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikhul Khadim. Ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Ñaanal ko mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp, sunu boroom yàggal leen ci kanam njaboot yi te wéral leen ba li ñu naal ci lislaam nu yàggale ko. Waaye di beral ab nuyoo xalifa maam Thierno Ibrahim borom Daarul Moxti, muy Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo wuutu Serigne Abbas ci bu yàggul. Ñaan Yàlla sunu borom kàttanal ko ba li ko magam yi jiitu woon yépp naaloon mu àggale ko ak mboole njaboot Cheikh Ibrahima gi yépp. Noonu la ñu koy ñaanale Serigne Moustapha Absa, xalifa Cheikh Mouhamadou Awa Balla, waaye Alhaji maam Thierno mi nekk ci boppu njabootu Serigne Cheikh Awa Balla di sunu wasila. Di nuyu Serigne Khalilu Rahman mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mahamadul Maxtaar, ñuy sunu wasila te wàcc bu yàggul rek, di ko dollee ñaanal, di sàkku àdduna bépp mu ñaanalal nu ko, sunu borom dolli ci moom ngërëmam, dolli ci moom yërmandeem ak njëggalam. Di siyaare jabootam gi yëpp, jaare ko Serigne Khalil mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi, waaye jëwriñam Serigne Sidi. Di sant ak nuyu sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Mi nga xam ne wax nga ko léegi, sëñ Pape Cheikh, ñi nga xam ne yabal na leen fi ngir nu ànd ak ñun ci jataay bi. Loolu lépp ak baaxam ak bëgg sëriñ bi rek moo waral loolu. Di siyaare kilifa yi ci yoon wi yëpp, xaj na bu ñu demee ba ca kanam danañu mën a tudd ñu bari. Waaye nag di nuyu Sëñ Abdou Lahad Diouf mii nga xam ne moom la ñu bokkal jataay bi, muy sunu mag, moom it di suñu lépp, ñu di ko ñaanal Yàlla suñu borom dal di ko jàppale. Nuyu nag waa kër gi, tàmbalee ko ci président Youssou Ndour, di ko ñaanal Yàlla gën koo jàppale bu baax te dimbale ko. Noonu lay nuyoo Birane ak Njaga ak Buuba. Maa ngi wax léegi kii ne ko Birane ak Buuba, ma ne leen xam naa damay bëgg a far dem ci Youssou rek, ndax ginnaaw nee na sama waay la te moom mooy gën a kii. Waaye kii nee na ma bul def loolu, Buuba nee na ma loolu moom bàyyi, ndax maa ci jiitu, maay première fans bi. Kon maa ngi koy nuyu, di nuyu sama xarit bi sëñ Pape Hann, moom ku baax la, fa ñàkk ki ñaan. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci yiw gi. Li nga wax lépp ci yow rek la nekk, lu waaye amul rek mënuloo ko joxe, li nekk ci yow rek ngay génne. Kon yow it maa ngi lay sant ak sama sëriñ bii ma feggool, muy sëñ Mamor Mbacké, moom di kilifa ku xam yoon wi, xam maamam, maam borom Saam, mook sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp. Nga xam ne sëñ Abdoulaye yàllaay buur mooy seen xalifa. Ñu ko ñaanal yàgg ak wér. Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu. Ginnaaw ñaari wàll lañu.
Waaw.
Kon maa ngi ñëw ci nuyoo bi ak bokk yi nga feggool, Alaaji Ndoy Ban Garmi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, Mamadou Ndiaye ak soxna yooyu ngeen feggool ñoom ñëpp. Maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi.
Jërëjëf.
Di leen ci ñaanal Yàlla defal leen ci tawféex, defal leen ci ndimbal, ba yiw yi nga xam ne day wàcc ci jataay bu ñuy waxtaanee baax, Yàlla wàcce ko ci sunu kaw ñun ñëpp.
Allahumma amiin.
Loolu noo ngi nuyu it Cissé, moom it ci jokkale gi ak kilifa yëpp, ak mboolem yoon yëpp, ak Sénégal gi yëpp, ak adduna bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Gana, jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf it Alaaji Pape. Manis naa wax ne Pa bay ni muy ñaari pa bi.
Wallaay.
Yal na leen suñu borom taxaw te suturaal leen.
Amin, amin Mbàkke.
Ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Gana, di ko ndokkeel, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko tawféex, defal ko ndimbal, ndax sëriñ Abdou Lahad daan na wax ne jàmbaar amul ku ñu dimbale am. Kon yàlla na ko Yàlla dimbale ci barkeb sëriñ Touba, ba yéene ji nga xam ne moom la ñu sumb ñu mën koo mottali ci mottalin wu kawe njort. May profité nag di nuyu mboolem ñi ci plateau bi yëpp, gannaaw Pape Cheikh, tàmbalee ko ci sama xaritu bopp di sama lépp, El Hadji Mouhamadou Ndoye Bane, moom suñu soppe la, suñu lépp la, wax dëgg Yàlla féete nañu fu ne. El Hadji Mamadou Mbaye Garmi, moom fu mu toll dafay wax lu baax ci ñun. Li muy xool ci ñun rek moo nekk ci moom, ni ko sëñ Gana waxee léegi ci papaan. Di nuyu bu baax it soxna yu tedd yi nga xam ne ñoo toog, ñoom soxna Naata, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Ñu war a waxtaane nag Seexul Xadiim. Ah, sëriñ Muntaxa mi fi nekkal sëriñ Touba, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Sëriñ Abdoulahi Mbacke yàllaay buur mi fi nekkal Maam Mor Jaara, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ak mboolem njabootu sëriñ Touba gi yépp. Bu ñuy waxtaane sëriñ Touba nag, dañuy waxtaane Abdullahi wa Xadimi rasulihi, muy jaamu bi Yàlla bi nga xam ne moo jóg doon liggéeyaa ko nu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba am garaatu maqaamam xaadimu rasul. Ñu bëgg a waxtaan ak sëñ Gana, thème bi ci biir dana ci gën a feeñ, sëriñ Touba ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, itte ji nga xam ne amoon na ko ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye lam ko jaraloon moom Seexul Xadiim, waaye lam ca jële itam moom Seexul Xadiim. Dana gën a feeñ bu baax itam bëgg gi mu bëggoon yonent bi, lan la ci sëriñ bi digle ak nan la ko doxale ba ci alxuraan, lépp dana ci feeñ. Daanaka sax loolu daf ñuy yóbbu ba ca tomb ba nga xam ne moo jiitu bu mujj ba di gànnaar, laataay ñuy ñëw ci Cheikh Mamadou Fadil Mbacké. Sëriñ Pape, daañu séddoo ñu waxtaane sëriñ Touba. Sëñ Gana dana njëkk a ñëw ci gis gi nga xam ne gis na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay barab yu wuute, te sëriñ bi bindal ko boppam. Waaye bëgg gi mu ko bëgg moom, nu mu feeñe ci jëmmam moom sëriñ Touba, nu mu feeñe ci ay jëfam moom sëriñ Touba, Nu mu feeñee ci alalam moom Serigne Touba, nu mu feeñee ci njabootam moom Serigne Touba, bëgg gam bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Daañu waxtaane bëgg googu lu mu ko jaraloon, lum ci dige, waaye lum ca amee. Bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu muy jariñ ab jullit te Serigne Touba waxoon ko ci. Lii moom la ñuy waxtaane ci pàcc mu njëkk bi. Kon nag sëñ Gana, laaj bu njëkk bi mooy Abdullahi wa xadimi rasulihi. Serigne Touba mi nga xam ne biñ ko laajee maqaamaam, nee na daraja ci ji gën a kawe mooy jaamub Yàlla la, waaye liggéeykat bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Touba nan la sooboo ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye gise gi ak yonente bi ci ay barab yu wuute, foofu lañ bëggoon a tàmbalee waxtaan wi. Bismillah.
Jërëjëf. Mbokk yi ñu seetaan, noo ngi leen di dogal ngànt ci waxtaan wi ñu bëgg a tàmbalee ak yéen. Dafay thème boo xam ne thème général bi mooy cofeel gi dox ci diggante sëriñ bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak liggéey bi mu ko doon liggéeyal. Ndax cofeel bu amul dara mënta taxaw.
Wallahi.
Mais boroom xam-xam yi dañuy wax ne al mahabbatu hiya asaasu taa. Loo ci lu tegewaat ci lu sëñ bi jëf ci digganteem ak yonent bi rek, cofeel la ko waral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku nag bu ñu dee waxtaane loolu, muy cofeel gi moom ci yonent bi alayhi salaatu salaam, da ngay xam dëgg-dëgg dayoo bi cofeel am ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko sëñ bi dunde ci biir ay waxam, biir ay jëfam, ci biir comportement am. Looloo tax mu mën a àttan yan bu rëy bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay yu wuute yu baree bari. Dañuy wax ne, wax nga ko léegi, sëriñ bi defe naa amul wenn dàkkantel wu gën a rëy ci moom Abdullahi wa xadimi rasul. Te loolu mooy ñaari tool yi fi nekk, toolub al ibadatu ak alxidma. Te mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te loolu mooy atiiu Allah wa atiiu rasul, topp leen Yàlla, topp Rasulullah.
Wallahi.
Nit ki toppam Yàlla mënta rafet te jaarewu ko ci li yonent bi alayhi salaatu salaam indi. Moo tax suñu boroom wax ne ku topp yonent bi rek topp na Yàlla. Wa man yuti rasul faqad ataa Allah. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee dafa amul genn yitte, amul genn bëgg lu may jëm rek ci boroomam. Defe naa amul lenn lu ñu koy mën a dàkkantale lu dul loolu. Ba mu feeñee ci béréb bi mu feeñee, di bérébu xam-xam, bérébu alxuraan, bérébu diine, bérébu sàmm, bérébu yitte ak sell ak jëm ci Yàlla, dafa am taxawaay bu rëy na xam ne ndeke ngir mi ak koom mi ak mucc gi ak texe gi ak raw gi ak xettaliku gi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu xam ne kon ku buur ci yonent bi nga war a buur jëm.
Wallahi.
Ndax mënee su la egg ci Yàlla te jaarewuloo ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bu ñu jëlee tomb ñaar yooyu rek, du waxuma jataayu tey bii, waaye li des suñu àdduna lépp mën nañu koy waxtaane, muy cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam. Wax naa la léegi na la cofeel mooy fondement ak topp. Lépp lu mën a doon support yi ko ŋànk ba mën a dëgër ci cofeel lay nekk. Defe naa bu doon ci lu jëmul ci Yàlla sax, ki bëggul dara ci àdduna mënta sonn ci la lam bëggul. Waaye defe naa ku bëgg dara loola jaral la. Te bëgg yëpp bëgg Yàlla ci gën ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cofeel googu nag mbooleem gaa ñu baax ñëpp ci lañ dawoon jëm, nga xam ne bu jëkkalante wun wogasuwun jëm ci lenn lu dul cofeel googu. Lu tax ñu jëm ca, dañ ne mooy cofeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xuutul xulub wa gidaawul arwaax.
Allahu akbar.
Maanaam bu fekkoon ne xol aliment bi muy war a dunde pour mën a dund mooy cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni muy dunde la xol di ci tabal ay leer, noonu lay dunde la ruux moom sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy loo xam ne dañuy wax ne képp koo xam ne amuloo ko, wal iyaadu billah, Yaa ngi dox ci lëgg-lëggi lëndëm, ci géejug lëndëm. Dañuy wax ne sax ku ko ñàkk, bu ñu lay tudd mën lañ laa limaale ci way dee yi. Maanaam ndeeluy dox mooy ku xolam sallallahu alayhi wa sallam nekku ci. Kon cofeel moo jiitu ci lépp lu mën a doon. Cofeel googu nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gi nga xam ne sunu boroom bëgg na ko yonent bi alayhi salaam moom ci jëkk. Xam ne nit mënatu la tagg wala nga bëgg yonent bi lu toll ni ni ko suñ boroom bëgg ak ni ko suñ boroom tagge. Ndax bëgg koo tax lim bind ci mbindeef ni mu toll, mu tànn ko ne ko yaa ma gënal. Kon cofeelam rek a tax. Waaye cofeel gi mu am ci moom moo tax mu doxale ko digganteem ak mbindeef yi. Nga xam ne lu mu leen jët moom yonent bi alayhi salaam na ngeen ko jàpp, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Mooy seen roy teefit bi nga xam ne ci ngeen war a roy moom alayhi salaatu wasalaam. Yonent boobu nag, cofeel gi nga xam ne moom la gaa ñu baax ñëpp doon am ci moom, am ci yitte, xam ne yoon yu ñu war a jaar pour mën a jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sopp ko. Cofeel nag mooy aju ci dara rek, nga xam ne boo ko gisul mu wéetal la, boo ko gisee wétali ko, boo ko ñàkkee mel ni ku nekkatul.
wallaahi, Allahu akbar.
Mooy li nga xam ne it boo ko amul, xol bu dëkk ci ay lëndëm ak njàqare ca ngay nekk. Nga xam ne ab cër la bu rëy ci doomu aadama ngir mu mën koo dunde. Cofeel googu nag day am lu nit di bëgg, bëgg lu rafet wala bëgg njekk wala bëgg jikko ju rafet. Kon ku gën a yey ci bëgg mooy Yàlla, ku gën a yey ci bëgg mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla gën a jekk ñëpp ba noppi gën a bëgg lu jekk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi moom la Yàlla gën a jekkal ci lépp, ba noppi ràng ko jikko yi gën a mat, gën a rafet, ba noppi mu doon ki dàqa jëf njëkk jëmee ko ci mbindeef yëpp. Cofeel googu nag, Sëñ Tuubaa dafa wax ne
radiyallahu taala anhu,
nit ki luñ ko mën a may, cofeel ko gën ci moom. Maanaam bu ñu jëloon asamaan ci duy ko ba mu fees ci wurus ak xaalis, Yàlla tàbbal ci sa xol cofeel moo ko gën ci yow. Cofeel googu mooy li saxaabatu rasul doon dund. Cofeel googu day wërteef, ndax Yàlla moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a yey ci jullit ñi ci seeni bakkan. Nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëmatul sax di nekk bànneex, waaye farata la. Nga xam ne suñu borom moo tabbal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam warteef gi mu nekk, nga xam ne mënut a mat ci jaam bi, jullit bi, te amul cofeel ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne nag kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat mooy topp ko. Ndax màndargay cofeel day am luy feeñal bëgg. Loolu bëgg naa yonent bi rek ci sa làmmiñ. Am na ay màndarga yuy tegtale ki bëgg yonent bi ni muy mel. Ci jikkowoo jikkoom, roy sunnaam, dundal ko. Defe naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Ku dundal sama sunna kooku bëgg na ma.
Wallaahi.
Waaye ku ma bëgg maak moom ñoo bokk nekk aljana ëllëg. Kon cofeel googu lu am solo la, lu rëy la loo xam ne jaam bi dana ko mën a xam. Ñu ne kon cofeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa mahabbatu nabi ibadatun azima, maanaam rek bëgg yonent bi jaamu Yàlla gu mag la, nga xam ne dañ ciy jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di ci jege Yàlla. Te moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kennu gu mag la ci kennuy gëm Yàlla yi, moom bëgg sallallahu alayhi wasallam. Ndax borom bi subhanahu wa taala moo waxoon ne annabiyu awla bil muminina min anfusihim. Kon nit ki yonent bi moo gën a yey ci ñëpp. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax ne yaa man lahul amru kun lii wax mi ni abada wa salli da'man ala man hubbuhu furida. Kon bëgg yonent bi farata la. Farata jooju bëgg yonent bi alayhi salaam nekk nag, Sëriñ Tuubaa wax ne man lam yuhib rasulallahi sayyidina Muhammadan sayyidi saadaati salmadat fa jaahilun xarrahu bunyaanuhu wa yara fil barri wal bahri xisyaanun mahal badat. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sangub sang yi, ñi baax ñëpp kay seen sang mooy rasulullah. Sëñ Tuubaa nee na fa jaahilun, nee na ki def loolu dafa réer, waaye yemu ca kat war na ko lu ko war xelam, xolam, te ci lu mu koy jural gàcca ak tasaaroo rek la koy jural, mooy ñàkk am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cofeel googu lan lay jur? Day indi ak jub. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel googu lan lay jur? Day waral nit ki amuk boyalu. Fi ne liy tinki jaam bi Ba doxam jëm ci Yàlla yomb, mi ngi koy amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy waral sunu borom wax ne subhanahu wa taala, ñi ñëw indi ak dëgg, ñooñe kat te dëggal ca lañ nekkoon, ñooñee ñooy way ragal Yàlla ya. Waaye lan la leen di juróom? Lahum ma yashaa'una inda rabbihim. Xam nga loolu mooy indi ñu naan diw am na kun fa yakun ak bu nee na am mu am ak. Léegi la nga gis su taxaw fee di wedd naan loolu kenn waru ko am. Déedéet, Yàlla nee na ñi dëggal te ragal ma te jëfee, ñooñe nag lahum ma tashaa'una inda rabbihim, luñ bëgg fa Yàlla rek mooy am.
Wallahi.
Ah, loolu alxuraan la.
Wallahi.
Luñ bëgg fa Yàlla mooy lan? Lu tax? Loolu saalika jazaa'ul muhsinin. Yàlla na loolu lay fayee gaa yi rafetal. Kon ndakee bëgg yonent bi dana wommatal nit ak jub, wommatal ko ragal Yàlla ba may ko loolu. Boo gisee Sëñ Tuubaa di wax ne yaa malikal mulk li wasaxta duna jawan fil mulk wal malakuuti dahra Yàlla, mu mën a fii ci mulkook malakoot, am sañ-sañu di fa traîner ni ko soobe, mooy li Yàlla dële lahum ma tashaa'una inda rabbihim.
Allahu akbar.
Ah, Yàlla ko wax di. Tey par exemple ki moom kër gi bu ne woon ku respecté norme yi, di xëy heure, di wàcc heure, liggéey ko ba ren di déwén, danaa la may liberté. Boo fekkoon journaliste bu takkee karawaat nu jaaduwul sax, ma ne la tekkil, boo defee nangam ma ne nangam, parce que sa liggéey la ko may. Koo ne tekkil sab karawaat ak da ngaa yéex a xëy ak bu dugg la la ko may mooy jëfa la ko may. Lay tax nit am indépendance ci suñu borom ba mën a wëndeelu mooy fii dëggal, ragal Yàlla, jaamu Yàlla. Yàlla bu dee boo ko jegee ci jëfal ko li mu bëgg, doo am ci moom benn cër. Kon lu muy jare sonn? Ginnaaw ku topp ko àdduna sax mu fal la. Defe naa xanaa du këyit du waaye bëgg rek président koy signé. Kon ana ñim samp ci yeneen cellules yi ngir ñu mën a taxawu la ci des. Bu ñu connecté wutoon ci gouvernement bi noonu lay mel. Yàlla bu amut ay xejj ba xejj Yàlla yi sañ mën a def lu mooy lu waay bëgg ci Yàlla lay jógee directement. Kon lu jaraloon yónni yonent ñuy rey nit ñuy dee, ngay yónni borom yi xam-xam nit ñuy wét, jëru ko woon di bu bopp. Kon nañu bàyyi xel ne sunu mag ñi bu ñu leen bëggee dingat du ñu am fu ñu sukkandiku. Waaw, du ñu am fu ñu sukkandiku. Loolu lay jàngale mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jub lay jur, jubug ragal Yàlla may la liberté nga mën a am nag indépendance bu wëndeelu ci nguuru Yàlla gi. Te loolu mënoo koo jaare lu may ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
dafay am lu muy jur ci jaam bi. Mooy dafay suuxat ci biir xolam garabu meññeet mi muy jur mooy branché wu ci biir ay cëram ba yóbbe ko sawaru mën a jëm ci Yàlla. Ki yonent bi cofeelam ne ci moom fi ne du tayeel jëm ci Yàlla mukk. Ki naan doosub leneen mën na koo jural cawarte, ku def denn mu mën a def 10, fekk lam jëfandikoo ko waral. Waaye ku cofeelu yonent bi ne ca biir xol dafa lay may force mën a jëm ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Yonent boobu nag bëgg googu nga xam ne Sëñ Tuubaa bëgg na ko daf ko jëlee xool saxaaba yi ni ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xool Sidna Abu Bakrin Siddiq. Defe naa kenn mënta misaal bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam te ñëwuloo ci Sidna Abu Bakrin Siddiq. Defe naa jàngkati histoire yi xam nañ keroog waxuma dara jëkk wuy ji gim ko wuy ci ab wooteem dëggalal ko ci lépp. Waaye da ngay indi histoire gàddaaye Makka jëm Madina. Makka ak Madina 450 kilomètres. Diggante bu sori la. Keroog bi ñuy gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Abu Bakrin day dox jiitu ko, daal dina wóorul ndax mën naa am dara ne ci kanam. Bu doxee ba yàgg mu ne mën nañ koo bett ci ginnaaw, daw ñëw ci ginnaaw.
Allahu akbar.
Bu doxee ba yàgg mu ne mën naa am ko jóge droite, mu daw ñëw ci droite. Ba yàgg mu ne baa kee jóge gauche, mu daw ñëw ci gauche.
Cey bëgg.
Mujj daf ko boot Seydina Abu Bakrin ngir cofeelam ci yonent bi alayhi salaam.
Sallallahu alayhi
Bi ñu ñëwee ci xunti mi lu xew, dana yonent bi taxawal, mu taxaw, mu yéegal boppam, bale ko ba xunti mi set, mu simmi mbub mi mu yoroon moom Seydina Abu Bakrin, sakke ko pax yi ba noppi ne yonent bi boot yonent bi tàbbi ci biir xunti mi, tàllal ay tànkam. Yonent bi sonn na ci dox bi, mu jël lexam bu sell ba teg ko ci pooju Seydina Abu Bakrin di nelaw. Seydina Abu Bakrin fi mu tàllal tànkam ndeke am na pax moo xam ne jaan a ngi si, mu sakke ko tànk bi, jaan ji di fet, dangar ji di yéeg. Seydina Abu Bakrin nu ngu wute yëngu ndax Rasulullah mi gegoonu ci ab poojam di nelaw.
Allahu akbar.
Jaan ji di fet ba dangar ji yéeg, ñaqu Seydina Abu Bakrin toq ci kanam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yëglu, laaj ko lu mu doon, mu ne ko daa am lu ma laal. Mu door koo ñaan mu sedd ci moom. Ba ñu àndee génn, mu laaj ko ana sa mbub mi, mu ne ko sakkee woon naa ko pax yi. Keroog la ko yonent bi ñaanal Yàlla ëllëg fa may ne ci maqaama naa fa ànd ak Seydina Abu Bakrin.
Allahu akbar.
Lan moo may loolu Seydina Abu Bakrin? Mooy cofeel.
Cofeel.
Cofeel moo mayoon loolu Seydina Abu Bakrin as-Siddiq. Ana Bilal ibnu Rabah, bi yonent bi génnee àdduna dafa dem Sham moom Bilal. Waaye ñëw na Madina benn yoon, Bi mu ñëwee lan la xew? Nodd jot mu nodd, Bilal moo daan nodd. Waaye bi mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, mënta eggale rasulullah. Rongo ñu sotti ko mu jooy, Sidna Abubakar jooy, Omar jooy, Ousmane jooy, Ali jooy, Madina gépp maasandoo di ni ab mbott di def ci déeg, ñëpp di jooyandoo, Madina gépp di jooyandoo ci fàttaliku seen sang bu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cofeel googu moo juróon soxna soosu keroog Uhud bi ñu reyee baayam, rey borom këram, rey càmmiñam. Ba mu ñëwee laaj ana sama borom kër, ñu ne ko faatu na. Mu ne ana sama baay, ñu ne faatu na. Ana sama càmmiñ, ñu ne faatu na. Mu ne ana Mustafa, ñu ne ko Rasulullah nga ne. Mu ñëw ne ko kullu musibatin ba'daka julalun, lu mbir diis diis boo fi nekkee rek woyof na. Ñàkk gi baayam yëgatu ko, ñàkk gi ndeyam yëgatu ko, ñàkk gi dara yëgatu ko, ndax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom la bëggoon. Ana imaamu Malik, boroom xam-xam bu rëy boobu, bu ma saa tudd yonent bi day sëgg, sëgg na cell ba ñu nekk ak moom ci jataay bi dañuy jaaxle. Bu ñu ko laajee lu tax, mu ne li may yëg boo leen ko xamoon doo leen ma laaj lii may def lu ko waral. Te bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam moom. Ana ñoom Jaafar, ana ñoom, ana ñoom, ana ñoom, ana ñoom, ana Sidna Ali karamallahu wajhahu, ana Sidna Ousmane ibn Affan, ana Sidna Omar ibn Khattab, nga xam ne keroog bi yonent bi wàcce àdduna, génne àdduna, dafa paralysé, wax ne bu kenn wax ne Muhammad génn àdduna. Kon cofeel googu moo woyoon ci saxaabatu rasul, ñu am yitte jooju ci bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam di ca dox. Noonu ñu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg googu Sëñ Tuubaa daf ko doon
radiyallahu taala anhu.
ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donn gi mu ko donn, dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gii ma la bëgg sama biir xol, lim ma jëkk a jural mooy lu waay di war a bëgg ba loola dox sa digganteeg bëgg la, loola laa bëggatut man.
Lu waay di bëgg
ba tax loola dox sa digganteeg bëgg Rasulullah, loola la bëggatut. Jiital cay soxna, ay doom, wurus, xaalis, naari góor, lu waay war a bëgg sa biir xol rek amul place ci xolub Sëñ Tuubaa.
Maanaam bëggul doom, bëggul
dara. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fidatan wa xayala.
waaw Allahu akbar.
Ci Sëñ Tuubaa.
Azaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbaka alwalada.
Allahu akbar.
Li far ci biir xolam ba amatul lu muy bëgg mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Xaadimu rasul.
Yonent bi rek la bëgg. Doom ci xol déedéet. Mu ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahliina wal walada. Sama xol bii de doom amu ci wàcc waay ak ni doom neexee.
Ni doom neexee.
Amu ko ci, da cee faru. Moo tax daawul foofu doomam, du seen doomam ree, du ko def.
Yonent bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam rek. Li gën a doy waar mooy Sëñ Tuubaa xàmmeetul benn guu ndax rasul. Xam nga nit mën naa bëgg bay kiris di daanu, mais dem ba xàmmeetul suukar ak kaani ndax bëgg rasul la. Amatul benn guu bu mu masee ndax yonent bi alayhi salaam ñu bëggoon.
Allahu akbar.
Nga xam ne amatul dara lu muy bëgg wala lu dul yonent bi alayhi salaam. Bëgg googu mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu mën koo fàtte loolu lépp, man koo jeex ci moom lépp, moo waral mu wax la ki mu bëgg mooy kan ak lu tax mu bëgg ko ak kii la sopp kan la.
Waaw waaw.
Kan la sopp?
Daraja bi ko yàlla jox.
Inna ibna abdallahi faaxal xalqa lafzan wa maanan wa xalqan wa xulqa.
Sallallahu alayhi wa
Sëñ Tuubaa nee na doomi Abdullahi ji moo kawe bindee fii ci wax ak ci maana, ci jikko ak ci bind. Muhammadun zaharat jahran siyaadatuhu li kulli xalqin suhuru shamsi wal xamar. Sëñ Tuubaa ne ni jant bi naan dang leer la, weer wi na dang leer la, ni la Rasulay gën a ñëpp leere.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man zanna anna al muntaqa mislul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nawwira. Ku jort ne sama waa ji ma bëgg kel mel na ni moom, waaye dofa ngoog boo xam ne xol ba dafa kastewu, dara leer nekku ci. Fala taxiis ibna abdallahi bil fudala inna al kawakiba yuxfi saasina maaru. Sëñ Tuubaa nee na waaye bul dendale doomi Abdullahi je kenn.
Billahi.
Bul ko dendale sax ak i bidiw, bul ko dendale ak i weer, ndax ay bidiw danañ tabb ci seeni kër suux te Rasulullah ak reeram day jolli waxtu.
Billahi.
Bul ko dendale kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne kii ma bëgg man, wa huwa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lan yura waram yura fi cheymi. Rasulullah na bind ba mel ci jekk. Sëñ Tuubaa nee na noonu la mel ci jikko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jikko ji dafa mat, bind ba mat. Nee na ku mel ni moom kenn mësu koo gis. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaxa jamaan wal maza wal hadaya mughniya. Nee na jën.
وفاخ جمع والحد.